Jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci ni ngeen ànd ak ñun seen télévision Futurs Médias, di leen dalal ci soir d'info, di jégalu bu baax a baax ci retard bi ñu rek daal di am. Xam ngeen ne embouteillage yeeg yi ni mel moo xawoon na tey suñu invité bi, kon ñu la koy baal bu baax a baax. Moom Maguette Sène di maire bu Malicounda, nekk directeur général bu COUD. Donc sëñ bi Sène, en tant que séeréer ak pël moom, jéggal nañ la ko.
Dieynaba, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, am vraiment mbégte ci ñëw sa plateau bi nga xam ne Sénégal yëpp dañ koy suivre, di nuyu waa kër gi yëpp, commencé ci président Youssou Ndour ba ci suuf.
Merci beaucoup. Donc Maguette Sène, maa ngi koy wax, moom mooy maire bu Malicounda, nekk directeur général bu COUD. Alors puisque maire la ñu am tey comme invité, dañuy tàmbali, xam nga ne, ak gestion collectivité territoriale bi ci contexte bi nga xamante ni président dafa rek tamit daal di génne ab këyit jëme ko nag ci nu ñuy rek daal di gérer léegi lu jëm ci wàllum suuf bi. Déjà côté Mbour, côté Malicounda ak yooyu noonu, c'est devenu très prisé, donc ñëpp fa bëgg a dem dëkki. Mbir moom, nan ngeen koy gérer?
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfalaat. Xam naa le décret bi nga xam ne président daf ko jël temps yi, effectivement jëmale ko ci wàllu gestion foncière, notamment ci mu laal communes yi nga xam ne ay communautés rurales lañu woon, ñu jàll commune. Je crois que li ci nekk principalement, boo xoolee rapport de présentation bi, dafa am lu réglementation bi prévoir loon au départ, mooy ñu affecté ay terres benn groupe personne physique. Bu njëkk, soit dañ doon def une seule personne physique, maanaam benn nit wala benn société lañ doon mën a affecté. Maintenant nag, décret bi dafa ñëw donner la possibilité ñu affecté à un groupe de personnes. Loolu day gën a adapté wu ak sunu nekkin ñun ñi waa kaw gi, ndax tout simplement di nga gis ñoo xam ne ñi dañoo bokk kër, war a mën a bokk benn tool, mais kenn rek ci turu kenn rek lay mën a nekk. Réglementation bi nag dafay permettre léegi ñu mën ko affecté à un groupe de personnes. Donc day def rek lu dul faciliter en tout cas gestion bi, gën a adapté réglementation bi ak réalité yi nga xam ne moo am ci monde rural bi.
Jamono ji Malicounda nu mu demee? Xam naa ne voté ngeen seen budget ba pare déjà. Balaa loolu ñu wax ci budget bi, ci lan la toll ak ci nan ngeen ko fas yéenee daal di prioriser?
Waaw, suñu budget nag dinañ ko voté semaine bii di ñëw. Voté guñ ko. Ñoo ngi woon ci débat d'orientation budgétaire yi. Mais li wóoru mooy budget bi du sori 1 milliard de francs CFA. Donc loolu nag nekk évolution bu am solo, parce que ñun bi ñuy ñëw en 2014, ñoo ngi fekkoon budget bi moins de 400 millions. Mais tey bu ñu budgétiser provisoirement 1 milliard, sunu taux de recouvrement day dem ba ay 800 millions de francs CFA. Donc 80 % de recouvrement la ñuy am. Ça veut dire que su budget bi ñu voté day sincère, day méngoog suñuy recette te day méngoog aussi dépenses yi nga xam ne moom lañ ci programmé.
Donc déjà ci biir waxtaan yi ngeen di def pour prioriser li nga xamante ni moom mooy xaalis bi, donc am na déjà fi ngeen ko bëgg dugal?
Waaw, débat d'orientation budgétaire bi ñu def keroog, wan nañu ne population yi li ñu exprimé woon, parce que bi ñuy doog a falaat nii deuxième mandat bi, dañoo dajale population village yëpp, laaj leen dëkk bu nekk lan mooy say priorité. Donc ça veut dire que sur les 5 ans yi ñëw yëpp, suñu programme dañ koy axé ci besoins yooyu nga xam ne population yi exprimé woon nañ ko. Li ñu constaté mooy wàllu ndox véritablement nekk na une priorité ci population yi ba léegi. May sant Yàlla parce que démb rek laa demoon en visite ci benn forage bu bees boo xam ne bii tabax nañ ko diggante Malicounda Ngogom ak Malicounda Sass ba livré woon ko. Ñu doon dem ci kër yi nag, doon xool ba xam ndax nit ñi am nañ satisfaction ci forage boobu. Mais on a trouvé que ca kër yañ demoon ay temps, ndox boo am pour jàpp sax nekkoon problème. Tey ji ndox maa ngay wala ngaan ci kër yooyu. Ñu jógee fa dem dëkk beneen dëkk bu tudd Fandan, tàmbali fa beneen château d'eau. Tey jii boo xoolee Malicounda, ñoo ngi ci septième château d'eau, alors que am na communes yu bari yoo xam ne boo compté château d'eau yi fa nekk, ay benn la, ay ñaar, ay ñett. Donc muy loo xam ne lii effectivement ndox priorité la. Mais heureusement ñun bi ñu ci nekkee, population yi soññaat ñu ci loolu. Donc la priorité, ça va être l'eau, l'électricité, l'accès à la santé et l'accès à l'éducation, les quatre secteurs clés.
Bu ñu ne Sandiara, ñu ne agropole. Bu ñu ne donc lu jëm ci Malicounda, lan la ñu mën a wax?
Agropole bi, ñun ak Sandiara ñoo ko bokk.
Waaw, da ngeen lëkkaloo, maire yi fa nekk.
Entente intercommunale boo xam ne bi diggante ñun ak Nguéniène ak Sandiara la. Ku nekk joxe ci suufam, parce que agropole bi fi ñu ko def dafa nekk à la frontière entre les trois communes. Donc muy projet bu am solo bu ñu président Macky Sall baaxee, toll ci 54 milliards de francs CFA. War a créer ci ay emplois directs toll ci 5000 emplois directs, 8000 emplois indirects. Donc ñu demoon Israël yàggul dara, xool agropole nan lay mel Israël. Mais yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee Sénégal, bu ñu ko defee ci sunu entente boobu, dina doon royukaay ci Sénégal yëpp. Jàpp naa ne lu mel noonu bu ñu ko tabaxee ci 45 départements yi, wàllu xëyu ndaw ñi moom daañ ko faj. Waaye surtout nag production maraîchère, production agricole ak élevage lu jëm ci yar ay ginaar, yar ay nag.
Ak yar ay xar dina doon résultat bu am solo boo xam ne bi yaakaar naa bu ñu ko toppee dinañ ko ci am.
Waaw, c'est vrai que ba ñu yëgee déggoo bi am ci diggante ñetti communes yooyu, ñu bëri dañ ko rafetlu, parce que yaakaar naa benn lam du yëngatu. Loolu kon di ci félicité bu baax a baax ñi am xalaat googu ba rek daal di koy jëmmal. Yow yaay directeur général également bu COUD. Jamono ji nag université changé xar kanam. Lan moo ca des ci wàllum liggéey pour du ma ne sax matal yépp, mais mën a gën a mën a améliorer condition bi?
Waaw, xam nga condition wu étudiants yi moom, wax dëgg Yàlla, chaque jour rek suñu yitte la. Parce que li may wax étudiants yi chaque jour, ñun bu ñu sañoon suñu doom yi ñu bàyyi ci kër ga, condition yi ñu leen yore ci suñu biir kër yi, loolu la étudiants yi di nekk à l'université. Parce que suñuy doom lañ yoo xam ne yii seen i yaay ak seen i papa ñoo ñu leen dénk. Président Macky Sall aussi dénk ñu leen. Donc lépp loo xam ne lii rek xale da ko war a am pour nekk ci nekkin bu baax pour mën a jàng, lu ñu ca def doyul. Am na effort yu bari yu ñu ci def, mais jàpp nañ ne desaat na. Donc effectivement, budget bi nga xam ne moo jëm 2023, ñoo ngi bëgg étudiants yi seen biir chambre ñu gën a seen nekkin gën a baax, ndox mi gën a doy, toilettes yi gën a sell, seen fi ñuy tëdd gën a baax, waaye surtout nag restauration bi aussi ñu amélioré ko. Moo tax am nañ ay projet restaurant yu am solo yoo xam ne ñoo ngi ko song. Am nañ yaakaar ne bu paree ak restaurant ya fa nekk ñu gën leen a moderniser ba nga xam ne entrée yi day doon par moyen électronique, dootul nekkati ay tickets yu ñuy duggee. Voilà, mais surtout qualité, voilà, qualité repas yi ñu exiger à ce que mu mais ñu améliorer ko. Je crois que loolu tamit chantier bu am solo la boo xam ne bii déjà 2023 bi ñoo ngi ko dëgmal ci loolu.
Lu jëm ci wàllum environnement bi, parce que gis nañu ne changé na xar kanam. Xam nga environnement ak cadre de vie dafa am solo loolu ci liggéey ak ci dëkkin.
Tout à fait, tout à fait. Yaakaar naa université tey ay pères de famille pendant la fête, man 31 décembre maa ngi ko passé Dakar en famille, mais bi mu demee ba benn heure, ay minuit, 1 heure du matin, jaar naa biir université. Ma xool ci sunu jardin yi, beaucoup de monde di ñëw di photo wu, ñii di jël ay voilà. Donc ça veut dire tout simplement que université tey dafa nit ñi dañuy sawar ci dem fa, parce que tout simplement environnement dafa bokk ci doomu aadama. Man bi ma ñëwee laa créé le département de l'environnement, parce que xam naa ne environnement bi am na nu ñu koy sellalee, dina am lu bari lu mu changé ci comportement wu étudiants yi. Te tey yaakaar naa boo xoolee, Yàlla ñuy suturaal ba am na lu bari lu doon xew biir université ci wàllu yàq amatu fa, parce que kat buñ la defalalee lu rafet, sa environnement rafet, mel na mu war a mel. Yaakaar naa ne voilà, di nga am loo lu bari loo xam ne ni nga ko jombale sa bopp.
Di nga jomb def yenn yi.
Donc je crois que loolu lu am solo la, mais daal liggéey la boo xam ne bii ñoo ngi ci. Te arrêté wul, dañ ciy continuer incha Allah.
Di ñu dese ci cër ci waxtu cërale ci waxtu daanaka bariwul. Du ñu la bàyyi te waxuñu wàllum politique ak mbirum candidature président donc Macky Sall ci ñetteelu mandat. Daanaka samedi bi rek am na, donc je pense ndaw yi ñoom ñoo ko bëgg donc investir mu nekk seen candidat. Ndax yéen loolu da ngeen di accompagner mbir mi?
Bien sûr, bu baax a baax. Dañ ciy jàpp bu baax a baax, parce que man wax naa ko fii ci plateau fii, nee naa leen président Macky Sall, opposants yi seen bopp ñoom ñoo njëkk a wax ne pour moom troisième candidature bi lu war lu mën a nekk la. Barthélémy Dias wax na ko, vidéo yi ñoo ngi ci internet bi. Moo fi waxoon ne bu ngeen votelee président Macky Sall, ëllëg kuy woote xeex ne bu mu def troisième mandat du ma ci bokk. Donc mbir mi, du point de vue de la loi et de la constitution ak jurisprudence ak yépp, nit ñi amuñ luñ ci wax. Xam nañ ne président am na droit wu représenté wu waat. Bu jëlee volontaire wu nag def ko, dañ ko ciy gunge. Man waxoon naa ko fii, du ma ci arrière. Donc wax naa ne président Macky Sall bu dee ñetti nit lay àndal, ñetti nit ñooñu ci lay bokk. Donc nit boo koy gunge, da ngay gunge ba mu sës, surtout nag ci li nga koy gunge yoon may ko ko. Donc c'est à lui maintenant de nous dire. Ñun daal pare nañ.
Mais est-ce que li ngeen di def, li ñu nar a def Grand Théâtre samedi bi, ndax moom cautionné na ko? Est-ce que moom d'accord na ci?
Non, xam nga loolu ñun ndaw ñi ñoo ko bëgg. Président Macky Sall, li mu def ci réew mi ci wàllu infrastructure, Dakar rek doy ci exemple. Sama commune ba ma nekk tey jii, may mën a tudd sept forages, dama fekkoon fa trois, mu jàppale ma ba ma am yeneen quatre forages yu bees. Ma man koo cité ci sama commune rek, feneen taxul may wax, feneen ak feneen même chose. Président Macky Sall, ndaw ñi ñoo soxla mu nekkaat candidat. Loolu moo tax ndaw ñi ñoo ko jël. Ñoom tàgguwuñ ko, ñoom ñoo jël seen initiative bopp ne dañuy investir président Macky Sall. Du yàgg jigéen ñi dinañ ko def, keneen ak keneen. Parce que loolu mooy njëriñu réew mi, dañoo bëgg mu continuer liggéeyam.
Yéen a ngi bilan, mais est-ce que seen xel mi ngi dem itamit ci rapport kon Cour des comptes ak wàllum IGE?
Oui, effectivement. Donc je crois que la redevabilité, l'obligation de rendre compte, képp kuy fonctionnaire wala ngay agent de l'État wala ngay en tout cas un responsable public, war nga xam ne redevabilité dafa bokk ci gestion. Nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Rapport bi nag génn na, coow li bari na, mais nañ permettre ñi nga xam ne ñoom lañ tuumaal wala boog ñoom la ñuy tudd ñu wax réellement lan lañ def, parce que ñu wax benn lay rek, benn lay rek doyul.
Boo dee atte, doo jëm rek ci benn wax. Te je crois que rapport bi li mu génne, li cour bi wax rek lañ gis, waaye gisuñu lan mooy réponse su ñee ñuy tuumaal. Te ñooñu tamit déggaguñ leen, nañ leen permettre ñu exprimer wu pour que affaire bi équilibré wu. Mais je crois que bu ñu waxee ni mbir mi demee ak ni ñu koy coowee yëpp, xëy na mën na bañ a demee noonu.
Sama question yi nag bari na trop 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 trop. Donc monsieur le maire, bëggoon naa vraiment nga teel a ñëw pour ñu mën a yeggali, mais donc comme ni ñuy waxee rek, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Mais du ñuy jeexal te du ñu wax sa drapeau bi nga xamante ni suñu partenaire di Sidi Diakhaté moom moo ko donc daal di tëgg drapeau bi. Yaakaar naa lu am am solo la, di ko ci ndokkeel bu baax a baax moom Sidi Diakhaté.
Tout à fait. Sidi, dama koy jaajëfal bu baax a baax. Muy nit ku xolam yaatu, ndeysaan. Muy nit ku baax, waaye nekk le promoteur de la Cité du Rail, mais nekkatul promoteur Cité du Rail, mais promoteur région de Thiès la. Donc ñun waa Mbour ak waa Tivaouane nañ ko war a jàppale parce que suñu doomu région la. Donc moo tax bi ma tuddee làmb ji, ma accepté ko. Ma ciy woo nag waa commune Malicounda yëpp, bu kenn des, waaye waa département de Mbour, waaye képp kuy responsable bu mag nga ñëw vraiment Sidi Diakhaté ñu jàppale ko, ndax li muy def liggéey la. Ndax day liggéeyloo ay ndaw ñu ciy gagné dara di yóbbu ci seen kër. Donc culture la, sport la, te loolu yëpp dafa bokk ci suñu dund.
Sponsor leader am donc di Sococim, comme ni ñu koy tooñee saa su nekk ba yéeri Sidi Diakhaté, di ko félicité bu baax a baax. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci soir d'info tey bi ci kàllaamay Kocc. Ñu amoon mbégte dalal ki nga xamante ni moom mooy Maguette Sène, maire bu Malicounda, nekk directeur général bu COUD, di ko gërëm bu baax a baax. Fi lekk ay simili, kii di Fatou Kiné Deme dana fi teew, kon faram fàcce leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Buñ ca noppee, gannaaw xibaaru français yi, dinañu dikkaat dalal ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Samb, adjoint au maire en charge de la jeunesse de la ville de Dakar. Lañ ci rek nar a àndal. Jaa ngeen jëf.